Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci barke alquraanul karim. Bu ko defee, tey ñu ñëwal leen ci benn secret bu doy waar ci wàllu examen, incha allahu rabbi. Niñ koy defee nag jafewul, lu yomb yomb la, incha allah. Bu ko defee, saar bi ngay seen ni moom mooy suratu xalam. Waaw, suratu xalam nag. Léegi nag aay bu njëkk bi moom ngay jëfandikoo ci wàllu examen bi. Waaw, mu ngi nii, ñu ngi wax nuun, gis nga ko ni, nuun wal qalami wa ma yasturun. Aay bi dong nag moom ngay jëfandikoo. Nooy def? Da ngay wut ñaari pom, ngay wut, nga wut tamit ñaari big. Bu ko defee léegi nga ubbi nag caption bi daal, nga ubbi ko. Léegi nag nga jàng nag aaya bi. Waaw, mais na nga njëkk a jàng nag fatiha ba mu jeex, nga teg saatu ala nabi boo man, nga ñëw nag ci nuun wal qalami wa ma yasturuun, nuun wal qalami wa ma yasturuun, nga wax ko juróom-ñaar yoon. Après nag nga daal di koy nag ëf nag ci cati big yi ngay binde fii bind, nga ëf ko ci. Su ko defee, incha allahu rabbi, nga jël ñaari big yooyu, jël ñaari pom yi nga jëndoon nag, nga jam ko ci, nga ko ciy jam, nga bàyyi ko ci. Bu ko defee, incha allahu rabbi, mu daal ci nga fanaanoo ko daal, nga fanaanoo ko. Waaw, nga jam ko ci, bàyyi ko ci, fanaanoo ko, incha allah. Boo xëyee nag, nga daal di koy dindi nag, nga jël pom yi nag nga saraxe ko, nga jël nag big yooyu nga di ko bindee. Waaw, te nga fexe incha allah rabbi nag mu bañ a wadd, ndax bu waddee rek toj na. Waaye bu fekkee da nga bind ci benn bi mu la ci wadd tamit, kon nga jël beneen ba, incha allahu. Moo tax sax ñu taamu ci nga def ko ñaar ba ñett sax, ngir bu kii ba waddee, bu big bi waddee, nga mën a jël beneen. Waaw, képp ku ko def, incha allah rabbi, yàlla na ci Yàlla defal tawféex, defal la ci barke. Bu ko defee ngeen abonné ci chaîne bi, incha allah rabbi. Su ko defee lépp luñ fi kii rek ngeen mën ko jot, incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.